Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare, di ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Bëgg a indi njariñ loo xamante ni dafa bari ci néegu sëy yi, muy sëy boo xamante ni way dencante ya dañuy dëkk ci coow wala histoire wala ay wax saa su ne. Secret boo xamante ni képp koo xamante ni yàkka nga nekkal, muy sa jabar wala sa boroom kër, yéen a ngi dëkk di soow, boo ko defee loola sunu boroom dana leen ci musal, da ngeen nekk ci jàmm ci lu wér, insha Allahu taala. Képp koo xamante ni nag bëgg na kaa liggéey, aaya ji ngay bind 7 yoon, muy waraawatuhu lati huwa fi baytiha an nafsihi wa xalafati abwaaba wa xaalat hiita lak xaala mahazallah innahu la yuflihu zalimun, suratu Yusuf aaya 23. Boo noppee nga bind aaya ji moom it 7, di wala xat hamat bihi wa hama biha lawla an raha burhana rabbi kazalika nasrifa anhu suu wal fahsha innahu min ibadina al muxlasin, moom it nga bind ko 7 yoon. Moom it mu ngi ci suratu Yusuf aaya 24. Boo noppee nga bind wa innahu la qasamu law ta'lamuna azim, mi ngi ci suratul Waqi'a aaya 76, muy 76. Bu dee laaya ju njëkk ji te wax waraawatuhu lati huwa fi baytiha an nafsihi wa xalafati abwaaba wa xaalat hiita lak xaala maazallahu innahu la yuflihu zalimun, dafa na ma wax rek bi nga xamante ni Zulayxa nam naa sàkku ki nga xamante ni mooy Seydina Yusuf alayhi salaam, daf ko woo rek ba pare tëj bunt yépp ci ginnaawam, ne ko kaay fii, pare naa pour jox la sama bopp. Bi mu waxee loolu, Seydina Yusuf dafa wax: Yàlla na ma Yàlla sàmm te musal ma ci pièges yi nga xamante ni Zulayxa moom la may tegal. Sunu borom may wax ne man maa ko musal te it sàmm ko, def ko ci yonent ya. Laay ci topp di wala xat xamat bihi wa xama biha lawla an raha burhana rabbi kazalika nasrifa anhu suu wal fahsa innahu min ibadina al muxlisin. Wala xat xamat bihi wa xama biha mooy ndaw si yittewoo na ko, Yusuf it yittewoo na ko. Kon kenn ku si nekk am na ak lu mu yittee sa moroom. Boroom xam-xam yi nag li nga xamante ni tafsir nañ wala xat xamat bihi wa xama biha mooy Yusuf yittewoo na génn ci caaxaan yi mu ko nar a tegal. Wala kulli haalin, allahu taala alam. Li nga xamante ni aay bi moom la na ma wax mooy gannaaw loolu sunu boroom nee na maa ko musal, écarté ko ci musiba moomu ak njàqare ga, te Yàlla fa fal ko def ko ci yonente yow boole ko ca. Wala kulli haalin. Bu dee aaya ji mujj nag te mooy wa innahu la xaamu law ta'lamuna azimu, mi ngi nekk ci suratu Waaqi'a aaya 76. Dañuy wax mooy te lii aw waat la, day wax ne lii aw waat la wu dëggu si bu ngeen ko xamee. Allahu taala alam. Gannaaw ba yi nga xamante ni yëpp wax nañ ko fi nag, danga koy bind kenn benn bu si nekk 7 yoon, waaye fu ci nekk rek suñu boroom mi ngi siy génne njàqare, lu si ëpp si génne njàqare ci wala loo xamante ni ñaari nit ñoo ko seqoon muy coow wala daal, suñu boroom def ca intervention boo xamante ni moom mooy lépp, ndax suñu boroom moo gën a xam lépp ñëpp. Gannaaw boo bindee loola ba noppi nag, xaatim bii ngay bind ni ma ko bindee nii fii ci digg bi, nga yaatal ko, bind sa tur ak turu ki nga xamante ni mooy sa borom kër, bu dee sa soxna la, sa soxna nga bind ko ci suuf, nga boole lépp. Waaye soo bind tur yi danga koy jéem a bindee lem, nga boole lépp def ci parfum, sangoo ko 3 fan. Bu soobee Yàlla li ngay sàkku sunu boroom dana ko def, dana leen jubóole, seen diggante dina neex comme lem. Wa ba'du, di sant Ñi nga xamante ni ñoo ngi apprécier vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.